Bismillahi rahmaani rahim. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi may seetaan te di ma déglu, fàttali la benn xadis bu gàtt bu am solo, boo xam ni dénkaane la, boo xam ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko defaloon Muaz bun Jabal radiyallahu taala anhu. Mu ne ko: bul bàyyi di wax dubura kulla salaatin allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Bul bàyyi ginnaaw julli bu ne ngay wax ni: yow Yàlla, dimbali ma ci ma di la tudd. Tudd Yàlla lu am solo la, waaye dimbali ma ci ma lay sant. Sant Yàlla lu ama ama am solo la, te day nekk ci wax, day nekk ci jëf. Waaye dimbali ma may rafetal sama jaamu Yàlla, nga xam ni sama jaamu li may def, moo xam jàpp la, moo xam julli la, moo xam koor la, dama koy def ci anam bi mu gën a rafetee. Duma ko këpp-këppal, duma julli mukk di këpp-këppal. Boroom xam-xam yi rahmatullahi alal jami biñ koy firi dañ ci am wuute, ndax baatu dubura dina firi ci julli gi laataa ngaa sëlmal juste, dina firi boo sëlmalee ba pare. Kon am na boroom xam-xam yoo xam ni boo taayee bay waaj a sëlmal ci ngay ñaan ñaan bi. Am na boroom xam-xam yu wax ni boo sëlmalee ba pare say baaqiyaatu saalihaat ci nga koy boole. Ala kullin, ñaan la boo xam ne bu am solo la, bu mat a bàyyi xel la. Beneen tanbix biñ ci def ba yenn boroom xam-xam tam nee nañ dubura kulla salaatin settewul benn julli. Dubura kulla salaatin settewul benn julli, moo xam julli farata la, moo xam julli naafila la, boo paree mën nga koo wax allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa xusni ibadatik.